Xawsu bu dëddee ginnaaw ga mel ni kanam. Xocci balaa ay ginnaaw ga jóor la ni bal. Mbóot mi fi lay des di dàkku nit ñi ko bañ. Fal ñi nangoo sax ci lii mu wax te jubal. Xejji balaa sañ bu baax ji geñ ka ko fal. Buur bi da koy teg loxoom mu sañ di dogal. Xawsu ba muy tooge fii fi nun lu mu man. Fee mu jigee buur la dàqe loola dagul. Luy ndigalam tey jumaa ji daala fi des. Ci ndigalam waande ñii ni buñ ko jógal. Ñoo fexe woon xotti lay palan ba jëkkoon. Xew su fexeel taw bi am beneen bi nu dal. Réew mi na ngeen sant Mustapha mi fi des. Moo fexe bii néeg ba seenu lay dina dal. Yàlla na téeméeri at di yeesu fanam. Donte ku yëfus jumaa ji bët du ci dal. Taw bi li muy yéene def la baay bi waxoon. Itte jilee tax mu jiitu nan ko jëfal. Néeg bi mbiram suulu wan na moo ci taxaw. Dem fa borom nguur gi ñaan ko kuk ko defal. Buur bi mayaat am di ñaw la xotti ko won. Marke beneen wan ko naa ko am di bégal. Am di dikk ak bii palaang nu door a tabax. Am di sa baay yaa teral mbiram te dëggal. Am di sa baay yaa taxaw dundal ndigalam. Jël nga manoorey ñanoon bu leen ko jógal. Man defe naa am nga ndam la gaynde mbubboo. Weddu tere gaynde xeex ba not nga falul. Man defe naa am nga mbóot ma xew su amoon. Mbóota saxal ji jumaay ndeneen saxalul. Man defe naa xeeb nga tey ga buur ya amoon. Tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal. Man defe naa xeeb nga tey ga buur ya amoon. Tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal. Abdu Malik nguur ga yées na ceex gi ngalal. Boole nga nguur ak sa ceex gu buur yi amul. Tey ga ceeru anamiinu jolli rasiid. Yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal. Tey ga ceeru anami ñu dolli rasiid. Yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal. Buuri jullit ndeem sa ceex gi ñoo ko amul. Asta yi lay buur sëriñ bi nang nu jëmal. Yaa nu fexeel ji jumaay ba noo ngi tabax. Am ñu ragal daw ba naa la doo ko matal. Booba palaang rëy na am ti leeni payam. Neel nañu toog léegi bi néeg bi sotti ci teel. Booba palaang rëy na am ti leeni payam. Neel nañu toog léegi néeg bi sotti ci teel. Seetlu wuleen yéen ñi ban ba sédd xanaa. Jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal. Moo ko natal réew mi buur yi def na muriit. Seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal. Nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal. Addina ji féete naa ko Yàlla notal. Seex ma du ndumbee ngi teew di bañ ku ragal. Mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. Gëm na magam teew gi ak gannaawama yam. Fas na lu seex digle woon da koy rafetal. Woof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen. Boole na leen tedd nga am ji xel yi na dal. Moo na ñemeñ loo tabax gi moo ki goneem. Sang bu dee dooñu jaam ya teew war a dal. Yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal. Lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal. Xaaf mooy 100. Néeg bi Sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam. Neel na sa sooy dal bi kay retaari xalal. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xawma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xawma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Xebla gi 100 met la yuy tegu na. Yaatu gi 100 yi yées na tut dëggalal. Neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal. Lay taxawaayu manaar yi xaaf la nawal. Fallu dafay teew Sëriñ Masamba di teew. Mbir mu ñi lay teew Basiiru teew fa sewul. Tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay. Ñoom la mbindeef yiy béggee ka dox di dawal. Yal na nu man am ba def lu leen di bégal. Ndax ba banuy faatu ñoom la dee fi jëfal.
Te di ko ñaanal bu baax a baax suñ boom dolli aw fanam ak wéram ba lim yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu defee ko na mu ko bëggee te na ànd ko ak moom. Waaye di nuyu di ziar baax borom ëtt bii di Daaru Xuddoos, Sëriñ Ahmadu Muxtaar ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yépp, waaye jaar ci jëwiñam Sëriñ Cheikh Mbakke Madina ak Sëriñ Abdou Rahman ak mboolem ñi bokkal Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Waaye noonu la ñuy nuyu ak di ziar baax sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëñ Mbacke Mouhamed, di jagleel nag ab nuyoo ak ziar nag sëñ Cheikh Diaw mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Baye sëñ Diaw Mansour ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yépp ci bis bii nga xam ni tey Section Ahibahil Khadim bu Touba moo koy amal ngir di ko def boole ko ci wàccaayu bis bu màgg bi ñu dëgmal muy màggalu 4 mars. Te saa bu màggal gi jublusee mu am ñenn ci jëwriñ ñoo xam ni seenub taxawaay ci kër gi, seenub taxawaay ci Cheikh Moustapha ci liggéeyu jumaa ji, waaye seenub taxawaay ba ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, waaye seenub taxawaay ba ci sëñ Mbacké Mohamed, taxawaay la yoo xam ni jaadu na lool ñu koy nafaraat ngir fàttaliwaat ci mag ñi mu àndaloon, waaye ñu xamal ci na ndaw ñi nag taxawaayu mag ñooñu. Loolu moo tax section Ahibahil Khadim bu Touba saa bu 4 mars jegesee mu am bis boo xam ni da koy jàpp jaglee ko kenn ci mag ñooñu. Tey nag ñu jaglee ko jëmm joo xam ni ku dégg aw turam da nga xam pas-pasam ak taxawaayam ci kër gi di bàyyi Sëñ Diaw Mansour. Xañ na ci kanam dana gën a leew, waaye ngi njëkkante ak waxtu wi ndax mi ngi guddi, dana jox sëñ Moutala Gueye mu yëkkati ay kàddu ngi dalal gan ñi fi teew, waaye nuyu mbokk yi nga xam ne ñëw nañu ci jotaay bi. Kon sëñ Moutala la ñuy njëkk a jox kàddu gi, waaye buñ ci noppee li nga xam ne dëgg-dëgg moo tax ñu jug mooy bëgg ñu ñëpp ñu bokk nefaraat jàngataat suñu jàmbaar ji di bàyyi sëñ Diaw Mansour. Sëñ Mamor Diaw dana ci dikk ak ñun ci waxtaan woo xam ni bëgg nañu bu baax ñëpp bàyyi ko xel, ndax loolu mooy dëgg-dëgg jotaay bi, ngir bëgg bu ñu fi jógee ñun ñëpp ñu maase jàngataat bu baax suñu pas-pas suñu digg sëriñ bi, waaye suñu pas-pas ci diggante ñi nga xam ni noonu lañu yàlla booleel. Te loolu suñu Maam bu ñëwee yaakaar naa dana gën a yaatu. Buñ ci jógee nag danañ jox kàddu gi sëriñ Moustapha Lo Bassirou mu wax ci tur Baye sëñ Diop Makhtar ak soxna Maam Boussa Mbacke nga xam ni ñoom ñoo gisee liggéey bii di Ahibahil Khadim li nusa diine Khadim ci saison bu Touba. Kàddu yi nga xam ni moo jugee ci kilifa yi jaar ci Baye sëñ Diop ba assi sëñ Moustapha Bassirou dana ci ñëw kàddu yu yaatu yu leew. Buñ ci jugee nag jox kilifa jotaay bi di sëñ Cheikh sëñ Ahmad Diaw yëkkati ay kàddoom. Suñ noppee sëñ bi ñaanañu ñu delluwaat te ñaanaat déwénaat ñu fekkewaat ko ba geneen kër gi nga koy defaatee suñ borom mayaat ñëpp ñu bokk fekkewaat ko. Te bis bi ñuy waajal muy 4 mars yàlla may ñu àgg ci ak jàmm ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu ba amee ko nu ko raw. Kon ñu jox kàddu yu sëñ bi ngir mu njëkkante ak waxtu yi. Bismillah.
A'uudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare ci ndigalal Sëñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy kilifa at bi ñu teew tey. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala dëgëral ko, kàttanal ko, guddal fanam ba eggale ay yéeneem yi yéenee liggéeyal islaam, yéenee ko liggéeyal maamam. Di nuyu itam sëñ Ahmadul Mokhtar, di nuyu sëñ Moustapha Mouhamad mi nga xam ne mooy jëwriñi mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii, di jëwriñi ëtt bi ñu nekk di ëttu Baye Sëriñ Diaw Mansour. Sëriñ bi wax ne ñi ngi leen di dalal, di leen wax marhaban, di leen tatagal, tey feeñal mbégteem bu rëy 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 ci jataayu tey bi, ndax jataay la boo xam ne Suñ fi jógee dana gën a nàmmaat Pastef yi, dana gën a nàmmaat ite yi, dana gën a yeesalaat pas-pas yi, ndax ëtt bi day ëttu ndigal, day ëttu Pastef, bàyyi ko ca Cheikh Mansour mi nga xam ne mooy suñu yaakaar ji ñu boole ci Cheikhul Khadim, jaar ci Serigne Sayar, jaar ci Baye Serigne Diaw ba ni mu egsee nii ci moom. Kon bu 4 mars day jub, di bisu Daaru Quddus, di bisu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di bisu Cheikhul Khadim, di bisu Daaru Quddus gépp ak yoonu Murit, suñ ko jaglee ngont mu mel nii, loolu rëy na ci moom lool ba mu ne su ko takk, mu ne su gam-gamle ab tolluwaayam ci moom. Kon nag nee na mi ngi am mbégte lool ci jotaay bi, di leen dalal, di leen waxal marhaban, te itam di ñaan lépp loo xam ne moo taxoon ñu am yaakaari teew fii ngir fedd li kóllëre, ngir gën a yeesalaat Pastef yi, ngir gën a yeesalaat jubluwaay yeeg dox bi. Loole suñ borom yàlla na ko def tawfiq, ñu jóge fa ne coow rek tege ci kaw ndigal, di ko dox ba jotee ngërëm li nga xam ne moom la kuy daw ci gannaaw ngërëm di dabu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne att bi moom attu ndigal la, attu Pastef la, attu yéene ju kawe la. Te bu sëñ Mamor ñëwee ba nett lu ñu Baay Sëriñ Jaw ak doxinam, danañ xam ne liñ jagleel ngont mi Baay Sëriñ loolu mérito na ko te yeyoo na ko, te itam Daaru Xuddoos xam nañ wàccuwaayu Baay Sëriñ, te ci biir waxtaan wi dana gën a leer. Kon nag ñi ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi. Bu ko defee ngi njëkkante ay waxtu weet ndax mi ngi guddi te jotaay bi am na solo lool, te kàddu yi sëñ Mamoor yi bu ñëwee danañ ci déggee loo xam ne bu ñu sañoon maanaam fii ba suba du jeex, ndax xam nañu ki ñuy wax jëm ci moom, waaye xam nañ kiy wax it yàlla suñu borom may na ko ci jàllale ci wàllu communication, kon am nañ ci yaakaar lool. Kon li ci des mooy ñu gën ko may ak teewlu, waaye di xam ne bàyyi sëñ bi muy ñëwit ànd naag mbooleem ñu ko sëñ bi booleel ñu jiite liggéey bi. Xam naa bu ñëwee bay jox sëñ Moustapha Bassirou danañ ci tudd ñenn ci ñoom rek, ndax xëy na duñ mën a tudd ñëpp, waaye ñooñu dañuy yóbbaale mbooleem waa station bi ak ñi ñu àndal ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, di diital ci nuyoo bi ziyaara bi fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha xaadimu rasul, di ko ñaanal sunu boroom mu àggale ay mébétam bi jaay sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy ñaanale tim mbooleem kilifa yi diine yi yëpp, waaye di beral ñaanit sunu kilifa gi Serigne Cheikh Diaw Mansour, sunu boroom kàttanal ko te dëgëral ko te wéral ko te yàggal ko fi bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barakat Cheikh al Khadim. Ngir njëkkante ak waxtu wi rek ak xataay bi, ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, ziyaare leen, balu leen àq, fas yéene jottali tuuti rek muy nubza ci dunduk Baye Serigne Diaw Mansour radiyallahu anhu. Baye Serigne Diaw Mansour nag suñ koy wax fu ñu mën a jaar danañ wax moom mooy kan. Baye Serigne Diaw Mansour mooy doomi Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu ak soxna Mariama Bey radiyallahu anha. Soxna Mariama Bey, Mamadou Tout Bey mooy way juróom. Mamadou Tout Bey nag dafa jëloon doomam jo jël xale bu jigéen bi teg ko ci kawam, jël ab dongaam jox ko ne ko demal yutal ma ko Cheikh Mansour, ne ko giléem bi ak sëf bi ak ndaw si lépp àddiya la. Noonu lañ ko joxee mu ñëw ci kër Cheikh Mansour Diaw. Ndaw la tim ba mu dikkee noonu la ko joxee Cheikh Mansour ne ko Mamadou Tout Bey nee na giléem gi ak sëf bi ak soxna si ci kaw lépp àddiya la. Noonu la way juram bil iqtisaar rek ñëwee ci biir kër gi. Bi mu fi ñëwee itam mu fekk fi jëmm ju ñuy wax Cheikh Mansour Diaw. Kan mooy Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu?
Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu ci mag ñi njëkk a ànd ak Serigne Touba ci la bokk, ci ñi njëkk am ngërëmal Serigne Touba tim ci la bokk. Ndax moom wax nañ ne Mbàkke Kajoor la jébbuloo, ñii ne Daaru Salaam la jébbuloo, waaye wa ala kulli xaal ci rang gu njëkk ga ca la bokk. Ndax bokk na ci màndarga yi nga xam ne mooy wane ne ci ñu njëkk ña ca la bokk, mooy ne Touba bi fi Serigne Touba nekkee, muy fi jumaa ji nekk tudd Touba, wax nañ ne kër Seyxul Xadim moo fi amoon ak kër maam Thierno Birahim muy fii Daaray Kaamil nekk, ak kër Seex Mansour Diaw foofu ci wetu Aynu Rahmati. Wax nañ ne tim mag ñi saa bun masaan di ñëw Touba ngir di siyaare si Serigne Touba, këram la ñu daan dal. Loolu nag du ay nee nañ, daf ko bind wax ko, loolu moo tax ñu xam ne loolu moo nekkoon. Ndax dafa wax ne comme sëriñ bi nga xam ne sanc na Touba, walbati ku dikk sanc Daaru Xudoos ak Daarul Minan ak Daaru Rahman, mag ñi bu ñu daan dikk Touba di ko fi fekk si ci muy fi jumaa ji nekk, këram la ñuy dal. Waaye bi sëriñ bi amee lu mel ne ak toxu xaw a jóge foofu nekk ci yeneen daaru yi ci boppam, mag ñi teggi gi ñu koy teggi dem di dali fu gën a jege sëriñ bi, foofu ci la Cheikh Mansour defee ak bayit. Moo tax ñu xam ne kon foofu ci mag ñi ci moom lañ daan dal. Dafa wax ne: abki ala bu'di Tuuba daara qudwatina xutbal kiraami habibi malikillahi yaa lahfa nafsi ala faqdi nuzuli xiya rinaasi daari zairihi lillahi ahin ala faqdi usmil bisri ru'yatina ka cheikhi anta amiri aarifillahi maa alkiraami rafiqi baaba maskanina fawqa jawaadin shabiha xaadimillahi radiallahu anhu. Wax na ne maa ngi jooy tey sori gi nga xam ne Touba sori na ko sama dëkkub dalukaay, nit ki nga xam ne sang ba nga xam ne gaa yu baax yi saa bu masaana ñëw di siyaare ji ci sama buntu kër la ñuy wàcc, wàccee ci seeni naaru góor, ma dalal leen ñu door a dem siyaare ji sëriñ bi. Nee na ñàkk gi ma ñàkk loolu maa ngi koy jooy. Ku ci mel ne maam Cheikh Anta su masaana ñëw ci sama buntu kër ci lay dal, wàccee aw naaru góoram, bu wàccee dafay niroog Cheikhul Khadim. Fekke na tim sañcu Touba bi, ndax bi ñuy sañcu Touba da cee defu xasidaam wax ne: alhamdulillahi rabbil alamin ala xuduumi xayril xadimi daaruhu Touba ma almuna wa wujudi al ahli xaatibatan baaqiina aaliina inda daarihi Touba bax bax bi cheikhin karimin waahibin amala wa rafiin rutaban man daaruhu Touba fa man yurid an yanaala alfawza fi abadin maa albusharati falyamil ila Touba laha min alfadli ma la fikra yabluquhu nujxun fa nujxun liman maalu ila Touba. Loolu da ngay gis ne sant lay sant gi nga xam sant Yàlla lay def gi nga xam ne Cheikhul Khadim sanc na ko dëkkam bii di Touba, ndax moom fekkewul ñibbi si Serigne Touba ci Touba, ndax 1920 la fi jógee, kon sanc ba lay wax. Kon looloo tax moom it mu taalif ci xasida googu, moo ñu xamal ne kon fekke na sanc ba, ndax ma nga cay wax naan ku bëgg ak texe gu sax dàkk ak fawzu na nga ñëw lagg dem Touba, ndax Touba kat am na ci ay ngëneel loo xam ne xel mënu koo xalaat. Kon texe ak mucc ñeel na képp koo xam ne ñëw nga Touba. Kon moom ci ñu fekke woon sanc Touba bi ca la bokk, te ay xasidaam moom moo ñu ko wax, ndax fekkewul ñibbi si Serigne Touba, ndax 1920 la làqu, te Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko jullee te itam moo ko denc. Kon Cheikh Mansour Diaw moomu radiyallahu anhu nga xam ne moom mooy waajuram, ànd ak Serigne Touba liggéeyal ko, way ko tim ay bayit yu baree baree bare, bokk na ci xasida gii ñu tiim di saraftu qalbi nga xam ne Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu mi ngi ko way ci tënk bi Serigne Touba waye, ni Serigne Touba waye Mawaahibu noonu la ko waye. Loolu lenn la ci xasida Cheikh Mansour Diaw yi radiyallahu anhu. Ma ngay wax naan: saraftu qalbi maa lisaani li mati hubbi seyqu zamani zaaka almakiyu zaaka alaliyu zaaka alwaliyu seyqu zamani zaaka safiyu zaaka zakiyu zaaka zakiyu seyqu zamani saaka alhamidu zaaka almajidu saaka alrashidu seyqu zamani. Ginnaaw yëf yi dafa xaw a gàtt, dañ ciy ñamale lool rek, waaye wax na ci lu bëree bëree bëri ci digganteem ak Cheikhul Khadim. Ci la koy waxee naan ko: aslahta kulli waxtarta ahli yaa xayra xilli sayxu zamani. Aslahta kulli, yewenal nga sama lépp, waxtarta ahli, tànn nga sama ñooñ, yaa xayra xilli, yow ngeen ji xarit, sayxu zamani, yow sëriñub jamono ji. Kon bi mu ci waxee loolu yépp ba pare ba noppi ci moom ci boppam dafa ànd di liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Bi mu dikkee tim ci moom di ko liggéeyal, di ko di jaamu Yàlla sunu borom subhanahu tabaraka wa taala, mu digal ko mu sanc ab dëkk ci wetu Njaareem.
Ci la sañce ab dëkk. Ba mu dikkee gor ko ba noppi tim, nee nañ matt ma ak déem ya ak mboolem meññet ya fa nekkoon dañ ko daan yanu di ko yóbbu Njaareem di ko yut Serigne Touba. Loolu soxna Fat Ja moo ko nettali Baye Sëñ Jaw Mansour ne ko dëkk boo xam ne matt ma ak meññet ma yépp ci wan ko Sëñ Touba lañ ko jóor de, benn dëkk laa ci xam muy bustaan goog Cheikh Mansour. Ba Cheikh Mansour sañcee dëkk ba ba noppi 1914 dafa dikk ci Cheikhul Khadim ne ko barab ba demel ne yéwénal nañ ko ba noppi. Cheikhul Khadim moo jël xalimaam mu bind ne bustaanul aarifiina fi xidmati xayril alamin, dëkk booy xam yàlla yi ci ragal ci liggéeyal ngën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sañcu bustaan. Mu liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ci gàttal rek ngir ñu xam kan mooy Cheikh Mansour Diaw. Keroog bi nga xamante ne suñu borom dogal na ak wàccu liggéeyam, ba ñu dikkee ci Cheikh Mansour Diaw, ba ñu dikkee ci Cheikhul Khadim ba wax ko ko, ndax histoire bi dafa xaw a gudd, foo mën a jaar da nga koy dagget rek. Bi ñu dikkee ba wax ko ko la ne Mansour de nañ gaawee ay mbiram ndax kooku dañ koy yàkkamti. Biñ demee ba jël ko ba sang ko ba sang ko ba tegal ko, Sëriñ Abibu Mbakke imam moo ñu nettali, moo wax ne moom gimiñam sama nopp, moo wax ne Cheikhul Khadim moo ko jullee, moo ko denc. Nee na ci sàppi si ko doon jullee ci laa bokk, waaye booba maa ci gënoon a nekk ndaw. Lii Sëriñ Abibu nettali nañu ko. Nee na bi nga xamante nii ne jullee na ko ba noppi, Cheikhul Khadim jullee na ko ba noppi, dafa jiitu nit ña topp ca, nit ñi topp ci ba agsi fi ñu ko denc, mu rëdd tànkam ci njaareem, daan ne nañ defar fii. Biñ defaree fii ba jël ko ba denc ko ba noppi, Cheikhul Khadim dafa wax ne am na sama ngërëm, am na ngërëmal yonente bi, am na ngërëmal boroomam. Daan ne Mansour de li suñ borom di séddale bu nekkoon ci xotti gerte ci wàllam dana génn. Daan ne Mansour de lu àjjana xat-xat dana fa amul boy. Lii di Sëriñ Abibu moo ñu ko nettali te nee na ci kanamam la loolu amee. Kooku mooy wayjur kii ñuy bëgg a waxtaanee di Baye Serigne Diaw Mansour. Kon loolu ci ak gàttal la, ndax li mu way Serigne Touba bari na, ndax wa dem na bay wax naan sabaxtu qawman laazamu tajalluda ala tariqihi alxadimi ahmada sabaxtuhum tayan bi juudillahi bi dal imami aabidi ilahi. Dem na ba naan ataani al ilahu fawqa zanni bihi min alfadli bi xayri manni. Dem na ba naan jazabani li nafsihi alwaliyi almustafa muhammadul makiyi jazabani lahu bi xayri kasbi bal bi ixtiyaarihi bi izni rabbi. Nee na nit ñi de dañoo gis Serigne Touba daw dem ci moom. Nee na man dew ma ci Serigne Touba, Serigne Touba moo dem ci boroomam, ñaan boroomam ngir ma bokk ci moom, boroomam may ko ko mu door maa ñoo di taf ci moom. Moo tax mu ne jazabani li nafsihi jazban yadum kama hadani siratal mustaqim xaada lahu tuulal mada mawlahu bila xisaabin kulla ma yahwaaw. Li mu way Cheikhul Khadim bari na. Am na fu muy waxee naan alhamdulillahi lazi qad rafaa qadri bi ahmadil mbakki fartafaa. Li mu wax bari na lool ci way yoo xam ne way na ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Am na ci xasida goo xam ne moo lañ ko boo noppi di ko jaay, yaakaar naa am na fii, bu ñu waxee waa culture bi rek danañ ko wane. Kon loolu nubza la ci ki nga xam ne moom mooy way juróom woowu àndoon ak Cheikhul Khadim ba am ngërëmam. Waaye moom bi mu juddoo, moom Baye Serigne Diaw Mansour, bi mu ganee àdduna dañ koo leewu dem yut ko Cheikhul Khadim. Moom ak soxna Fat Cissé, yaay Cheikh Cissé, lañ ko booleel yut Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim moo ko leewul boppam, moom Baye Serigne Diaw Mansour, tudde ko Asayid Saïd, loolu la ko tuddee. Ñii wax nañ ne Baye taxam bii di Saïd Diaw moom lañ ko tuddee, ñii ne déedéet yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko tuddee. Waaye lu man di am daal Serigne Touba moom moo ko tuddee, tuddee ko Saïd. Bi ko Cheikhul Khadim tuddee ba noppi tim da koo daal di wëlbati joxaat ko rakki baayam jooju di Serigne Sayer Diaw. Serigne Sayer Diaw it ci mag ñi nga xam ne Serigne Touba da leen seexaloon ci la bokk. Moom ak Cheikh Mansour Diaw mi jur Baye Serigne Diaw Mansour ñoo bokk ndey ak baay. Ndax boo demee ci jaarama maam jaara bi Moussa Ka ma nga fay wax naan Serigne bi seexal na Serigne Mansour Diaw, seexal na Abdoulahi Diaw Sayer Diaw. Sayer Diaw moomu ak Cheikh Mansour Diaw bokk ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp Cheikhul Khadim moom moo leen seexal. Kon bi mu juddoo fekku fi way juram, fekku fi way juram, ndax waajuram mi ngi nelaw 1920, moom mu gane si àdduna 1920, dañ ko yëkkati jox ko Seexul Xadim mu tudd ko, wëlbati ko joxaat ko baayam, bàyyi taxam boobu mu yor ko boole ko way juram bi ñu jébal ko so Serigne Youssoufa Sall. Mu nekk foofu tarbiya wu ci jawe gii nga xam ne moo nekk fii ci wetu Mbul, fa la nekk yaroo fa ba tàmbali faa jàng, ñu yóbbu ko mu dem Njàmbur jàng fa ci loxoy Moussa Fall. Foofa la jàngee, fa la tarbiya. Bi mu jàngee ba àggal la ko bàyyam boobu dikk jël siwaat nag di ko tarbiya tarbiya boppam nag. Nee na Baye Serigne Diaw Mansour moo ñu ko nettali, nee na sama baay Sayer dey daf maa daan jël gaal gi yan ma ko ba noppi jàppaloo ma ci geenu fas wi may daw. Nee na jawee ba fii de dox naa ko, fii tim ba Njàmbur it dox naa ko, te dama yenu gaal gi jàpp ci geenu fas wi, fas wi du ma raw. Noonu lañ ko tarbiya, muy tarbiya gu méttee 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 ca la nekk. Ànd ak Serigne Sayer di liggéeyal Serigne Touba, ànd ak Serigne Sayer, ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha di liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na am na bis sëñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu di sëkk lu këram gi nekk Gosaas. Nee na ko rek Baye Sayer la ñu àndal, muy Serigne Sayer moom la wax.
Nee na sëñ Sayer ku bari woon fitna la. Bi mu dikkee dafa xuus ci biir ndox mi ba ndox mi agsi ci doq, mu ne na ma suuf si fekk si fii. Suuf si di ko fi fekk si, di ko fi fekk si ba fees. Bi suuf si feesee, nee na sëñ Mour Moustapha dafa dawal otoom ànd ak ku ñuy wax Ndaamal Gosaas. Nee na bi mu dikkee ba agsi, sëñ Mour Moustapha mooy wax, Ndaamal Gosaas di jottali. Jottali ñu ak cantam ba mu mat. Nee na lii de liggéeyal nañ ko sëñ Mour Moustapha. Baye Serigne Diaw Mansour nee na ma kërug Daaru Xuddoos gii de sàkket naa ko. Te nee na bi ma koy sàkket, gattax gi Mesere Mbàkke laa ko doon jëlee, waaye kër gi ni ma toll nii menn mbaam dong leen fi amoon moo xam ne mën nañoo dimbale ci suuf bi, dañ doon yanu gattax gi di ko indi. Loolu Baye Serigne Diaw Mansour wax na ko. Nee na keroog bi nga xam ne Serigne Sayer dem na, dafay bàyyi benn doomam bu ñuy wax Serigne Cheikh Astou. Serigne Cheikh Astou lañ topp benn at mu dem, mag ñi daal di daw topp dikk topp Baye Serigne Diaw Mansour, mu dikk ci sëñ Modou Moustapha. Nee na bi dikkee ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha dana nikk boppam téye ci ñaari loxo yi ne ndax Yàlla rus ñu ci sëriñ, ndax Yàlla rus ñu ci sëriñ. Nee na ñu dem ba mu jàgg, sëñ dikkaat ci moom, liggéey bi ñu liggéey, mu ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla de dana la dimbale. Ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen kër gi de def naa ci sama loxo noo xam ne def ma ko ci genn kër. Lii Baye sëñ Diaw Mansour moom moo ñu ko nettali. Nga xam ne kon bi sëñ Cheikh Astou demee, dafa daal di dikk, daal di jokk nag ci Cheikh Mamadou Moustapha, ànd ak moom di ko liggéeyal. Nee na lu nekk ànd naa ko Cheikh Mamadou Moustapha, liggéeyloo nanu ko, ñu di ko def. Noonu la nekkee ak moom, nekkee ak moom, nekkee ak moom ba Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu anhu dem wuy ci boromam, mu topp Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nekk ak moom, nekk ak moom ba defe nañ ne Serigne Cheikh dong la xam, Serigne Cheikh dong la am. Serigne Cheikh Mbacke fu nekk fekk na ko fa, fekk na ko bustaan ay yoon, ne ko am nga fi kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wut fi kër. Ba mu fi wutee kër, dikk na fekk ko fa. Naka noonu tamit fekk si na ko jawee, muy jawee gii nga xam ne Serigne Khadim mi fa la nekk, fekk si na ko fa, gane ko fa. Naka noonu itam Daaru Rahman Jaw gi ñu doon màggal barki démb, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma fekk si na ko fa. Ba mu dikkee def na futeen mbubbam summi wékk. Mag ñi ni àndoon ak Serigne Cheikh daana ko ah lii de jaaxal nañu, dikk summi sama mbubb. Mu ne xanaa nit bu agsee ci këram sañ naa summi mbubbam wékk? Ñu ne ko waaw. Mu ne fii sama kër. Loolu la Serigne Cheikh tontu keroog nit ñooñu. Ba fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma jógee, fii la taxaw ci garab gii ci buntu kër gi la dikk daal di toog, mag ñi wër ko, mu ne leen na ngeen seede na sëriñ ma àndoon ak Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma di liggéey, sëriñ moom ma ànd na ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma dem, mii fi des nag li mu fi dese kus néew Serigne Mbacké Soxna Lo mii la fas yéenee àndal. Li ma danaa liggéeyal nag Serigne Mbacké loo xam ne liggéeyalu ma ko woon Gaynde Fatma. Mag ñi nee nañ bi mu leen ko waxee dañoo defoon ne day caaxaan, ndax alal ak doom ak lu mas a am jox na ko Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak sas yiñ ko daal sas yëpp. Waaye bi Serigne Mbacké Soxna Lo dikkee, xam nañ ne la mu waxoon def na ko, ndax jitteem yëpp daf ko jëloon jox ko sëriñ bi. Daana wax naan sama loxo bii lu ci waaye jëlee day sa wërsëg rek, waaye yéene wuma la ko, lu ma am rek sëriñ bi laa ko yéene. Te it noonu la ko daan doxee. Ñun ñii di ay doomam de xam nañ ne kenn musta am ci moom lu toll ne benn dërëm mu dimbalee la ko wala mu defal la ko, déedéet. Lu mu am lu nekk rek sëriñ bi la koy jox. Am na benn bis dañoo bay, dañoo dikk ba jub nawet bi. Biñ jubee nawet bi mu daal di falaxe li fi nekk lépp ci pepp, daal di sëf yóbbu. Ñu defe ne ca la yam, mu dikk falaxe fas yi fi nekk yëpp yóbbu. Ñu defe ne ca la yam, mu falaxe machine yi yóbbu. Ñu defe ne ca la yam, xale yi ndaw yi ñoom sëñ daam ñoom ñi, mu daal leen di falaxe ñoom ñëpp yóbbu ca daara ja. Sëñ Jeex ne ko, sëñ Jeex Jaw mii ne ko ah yow sëñ bi fas yi dem na ak kii bi, mu ne ko yow sax booy waxaat di dellu ca daara ja. Te boobu wàcc na lii la ko wax. Nga xam ne moom ci boppam jeex goo xam ne jeexoon na ko ci sëriñ bi, kenn mënu laa wax na mu tolloo. Dama ko wax ca way wa ma ko doon way, damaa waxoon ne àllarba pepp, àllarba boolee ki doom ak pepp ak lu ko raw moom lay joxe sëriñam ne rapp mel na du mbër. Moom ba doyoon na waar koo xamante ne daf cee jeexoon. Ab liggéeyam nag, boo bëggee xam ab liggéeyam, xamal ne ci mag ñi la bokkoon, ci ñi doon tabax jumaa ji Tuubaa ju mag jii ci la bokkoon, ci ñi nga xam ne Serigne Mourou Moustapha yabaloon na leen ñu di liggéey ci jumaa ji ci la bokkoon, ñi Serigne Cheikh Amadou Mbacké doon gasloo xeer ba tim ca ndokk itam ca la bokkoon. Keroog ndam lu mag li nga xam ne aw xeer la woon wu mag wu nekk ci biir pax mi, ñu ne léegi seex si dañuy concours kan mooy génne xeer wi. Kenn ku nekk wut sam ponkal ne ko diw génneel ma ko. Nee na ku bëgg a yéeg bay jóg rek daal di ànd ak xeer wi daanu. Nee na sëriñ bi ne sëriñ Jaw wax yaa ci des, waxal ku la ko génneel. Mu ne ana Ablaye Sall? Mu ne ko maa ngi ni. Mu ne ko dugal génneel ma xeer wi. Baye Ablaye nettali nañu, nee na bi mu duggee bañ yan ma xeer wi, nee na ñeenti ponk la ma ko yen. Biñ ma ko yenee ma xam ne gars yi dañuy béen di daal di daanu laa xam loolu. Nee na ma duuxlu di samp sama tànk, tànk bu ma samp dama koy dëj ba mu dëju, ma door a yëkkati beneen dëj ko. Bi ma génnee, nee na ñëpp dañoo daw walbati ko yuuxu ma. Ma jëlee dañ maa yóbbu directement ci sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, foofu lañ ma yóbbu. Ci kon ci ñi doon tabax jumaay Tuubaa ji, loola moom ci la bokk ci ab liggéeyam. Li mu liggéey nag kenn mënu la ko wax, ndax tabax na fi ay kër, sàkket na fi ay kër, joxe na fi lu nekk, joxe na ko ci biir yoon wi. Waaye ku bëggoon it sëriñ bi la ba jeexoon ci moom tàkk, jeex na ci moom tàkk, lu nekk def na ko. Dañoo toog fii, sëriñ Mbàkke Soxna Lo radiyallahu anhu daal di yekkal bàyyi sëñ Jaw Mansour, Bi mu ko yekkalee, Baye Sëñ Jaw du jege kaani, kaani gi xet gi bu ko jegee rek day metti ci moom. Biñ koy yekkalee mu daal di jël ndab li daal di teg, woote ñun ñëpp ñuy daal di ñëw. Mu ngi kontaan ba kenn mënu la kaa wax. Mun sëriñ bi danoo yekkal tey, sëriñ bi danoo yekkal tey, ñu teg ndab li. Sëñ mu Jaw moo jël benn yax daal di yëkkati, moo xam naa am xar rek lañ ca def, mu yëkkati ko nii yëlëb daal di ne lii de ab yax la, daal di koy teg ne mu ne ko tuug waxal kujum, lii jóge kër sëñ ba nga naan yax, lii du waxal kujum, mu ne ko kujum kon. Léegi mu ne aco bismillah yi nan nañ xéewlu, nañ tàmbalee xéewlu, mu ne aco daal di séddale, mu daal di jël loxoom daal di def ci ndab li, daal di seex mu saf sàpp kan, mu ne ak a neex loolu, ak a saf sax ñi mu ko waaye ak a neex loolu la wax bisu keroog fii la ko defoon. Baye Sëñ Jaw Mansour nekkoon na koo xam ne bëgg gi mu bëgg sëriñ bi mu ne su la ko wax benn benn yoon. Ba am na benn bis bi ñuy liggéey kër sëñ Mbàkke Soxna Lo gi, bi ñu koy miiraat kër sëñ Mbàkke Soxna Lo gi, bi ñu koy miiraat dafa dem takk der gi. Bi mu takkee der gi fekk ab gunóor yéeg na ko. Bi ko gunóor bi yéegee dugg ci biiram, bi ko gunóor bi yéegee dugg ci biiram, mu dikk ci kër gi. Bi mu dikkee tekki der gi daal di summi mu wekk gunóor bi wadd. Sëñ Ahmad Jaw mii moo far gunóor ba, far gunóor bi sànni. Mu ne ko lool lan la? Mu ne ko gunóor. Mu ne ko demee indi toog ñàkk teggin, lii jógee kër sëñ bi rek nga koy sànni. Nii la ko def, mu jël gunóor bi di ko teg, gunóor ba daal di daw, daal di dugg ci biir, dugg ci biir ron lal gi. Lii def na ko. Mu doon koo xamante ni pastéefam mu ne su la ko wax. Yaay Kumba Njaay nee na ko yow de xaw ma sëñ Moustapha Gueye dalaa takk, xaw ma lu mu xew. Mu ne ko damaa takk ba ma ne ngodd ngodd ngodd, waaye bu bàyyi woon sëñ Mbàkke rek ma ne friet. Loolu la wax, la ko wax keroog. Moo tax nit la woon koo xamante ne nii de bëgg gi mu bëgg sëriñ bi mënuñu la ko wax. Saa booy wax ak moom ci sëriñ bi da ngay gis bët yi sax di xonq, mu jeex ci takk ba nga xamante ne nii ne mënuñu su la ko wax. Waaye nag laa xërwa noonu rek la mën a mel. Képp koo xam ne Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu mooy sa wayjur te yëkkati woon loxoom tàllal ne xustu bihi maa laa yahuuzu xayri min jumlatil ashaabi duna dayri, noonu rek nga mën a mel. Nee na Baye Serigne Diaw Mansour nee na damaa dem ci sëñ Issa Diène, nee na bi ma dikkee ci bunt bi ñu ne ko ah Serigne Diaw de mooy nuyoo moom Cheikh Mansour. Nee na sëñ Issa booba mag la, nee na bi mu jógee mi ngi lox, nee na bi mu jógee bi ma tëyee doole la ma tëyee, ma tëyee moom mu toog, mu ne ma toogal, ma toog. Mu daan ne yow de sa baay bind na ak xasida jox ko Serigne Touba, Serigne Touba xasida ga man mii la ko jox di ma ko seedeloo, waaye ba ma ko seedeloo yi ba ma ko xoolee ba noppi la ne ma Mansour, ma ne mu ne ko Issa, mu ne Mbàkke, mu ne ko gis nga xasida Mansour gi, mu ne ko waawoo, mu ne ko nu mu def, mu ne ko xanaa yéeme rek Mbàkke, mu ne ko lan moo la ci gën a yéew, mu ne ko wax ko bayit bii ne ko xustu bihi maa laa yahuzu xayri min jumlatil ashaabi duna dayri, mu ne am na ci yow loo xam ne kenn amu ko ci mboolem ñi ànd ak yow, loolu de moom ma ci gën a yéem. Mu ne ko noonu ma ko waxee noonu la amee, ndax ci Yàlla dafa yaa. Lii Baye Sëñ Diaw Mansour moo ñu ko nettali ne Cheikh Issa Diène moom moo ko wax. Kon bu ñuy wax ci Baye Sëñ Diaw Mansour dañuy wax ba mu guddi ba yàgg, waaye mu ne su koo jeexal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ bi doyulun de.
Nub sa la rek, bu ëllëgee dinaa leen may leneen lu ko.
Daa doy sëñ bi.
Bu ëllëgee dinaa leen may.
Ah sëñ maam moo dem mbooloo mi doy xaw ma nag lu ñuy def. Ah sëñ maam moo nit ñi ne wax ji gàtt na de. Wax ji moom am ñu bàyyi ko mu dem. Jërëjëf, wax ji de am na solo lool. Waaw. Kon jërëjëf sëñ maam moom noo ngi sant bu baax. Xam naa day li ci metti mooy gàttaay bi. Waaw, loolu daal moom moo ci metti moom, gàttaay bi daal moom. Waaw, waaye sant nañ bu baax nag. Xam naa ne day bu kilifa yi ñëwee danañ wax ni moom lu ñu fi doon wut ci am nañ ci moom loo xam ni yaakaar naa duñ ne ëpp na, waaye am nañ fi lu kawe suñ jot moom. Kon sant nañ bu baax a baax a baax sëñ Mamo si waxtaan wi. Yaakaar naa am na solo lool si képp koo xam ne yaa ngi ko doon bàyyi xel. Kon noo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu fayal nu jëmm ju baax ji di bàyyi Sëriñ Diaw Mansour. Ñu ñaan suñu borom mu fayal nu ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye kon ñii njëkkante ay waxtu wet daa mel ni kon dañuy daal jox kàddu gi kon sëñ Moustapha Lo Bassirou. Waaye xam ni nga ko waxoon léegi, bàyyi sëñ bi muy ñëw ngir jotaay bi am gi mu am solo ak fonk gi nga fonk, joxoon na ndigal mbooleem mbooloo mii ngeen gis ne na ngeen fa teew ñëpp, te waxoon ñi nga xam ne ñooy jëwiñ ñi ko sëñ bi booleel, tàmbale ko ci Baye Kamal, Baye Moustapha Dianaaw, sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim, sëñ Makhtar Silla ba sëñ Moussa Lo Bassirou, ñoom ñëpp nga xam ne jëwiñ ci liggéey bi, sëñ Mamoun jiite ñoom ñëpp nga xam ne bànqaas yi yow liggéey bi ñoo ko jiite.
Waaye ànd ak soxna Ñaana Jeng ak soxna Mbiena, soxna Xaaw, soxna Ndeye Gueye ak mboolem soxna ñu àndal, ne leen nañu ñëw ngir jëmmal fi section bu Touba, ànd ko mbooloo mii nga xam ni waxoon na ne ñoom ñëpp ñëw teew. Waaye kon ngir njëkkante waxtu wet, jox kàddu gi sëriñ Moustapha Lo Bassirou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin habibillahi al amin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ahmada ajmain. Barakatu Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, jottali kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sunu jëwriñ ay Sëriñ Jóob Maxtaar, bàyyi ko ci soxna Maam Boussa Mbacké, jëmale ko ci Sëriñ Cheikh Diaw mii toog ak jëwriñam yi tooge ci wetam. Te loolu Baye Sëñ Jóob nee na mi ngi koy ànd nag ak mbooleem ñim seqal liggéey bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fépp fu mu fi mën a ne. Waaye nee na daal lañ ci jiital mooy sëñ Cheikh day Baye Sëriñ nee na mbooloo mépp ci turu sëriñ bi noo ngi lay ñaanal sunu borom yàlla na gën a guddal soo fan, sunu borom yàlla na la gën a wéral ci daraja sëriñ Touba, barkeb Cheikh Moustapha al Karim. Te loole it noo ngi koy ñaanal képp koo àndal liggéey bi ñëpp, na leen sa borom defal loole ba seen xol sedd guyi ci li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Nee na mi lay seereel itam ay cant yu kawe yoo xam ne nun ñëpp noo ngi fetlawaat sunu laxasaay, te loola yàgg ca biir yàgg koo àndal, mooy di gën a sant rek Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké. Nee daal bëgg na kenn ku ne foo nekk rek nga gën a bàyyi xel ak fetli sa laxasaay ci sant Cheikh Moustapha, te sant ko nag mooy sax dakk ci li mu bëgg rek ñu di ko def, li mu bëgg rek ñu nekk ci ak bëggam. Nee na loolu mi ngi koy fàttali bu baax a baax. Nee na tam xelum sunu xel dal na bu baax a baax, sunu xol sedd na, ndax barab bi dañ koo tànn ngir ñëw fi ànd ak mbooloo mi ngir nu namm nu yeesalaat nu, ndax ab taalibe bi moom ngànnaay la, dañ koy namm wërta maax senn saa di ko yeesalaat. Loolu moo tax nu ñëw fi ngir jëmm ji nga xam ne léppam sëñ Touba la, léppam Cheikh Moustapha la, sëriñ Cheikh la, sëriñ Mohamed Mbacké la. Nga ñëw sof fam la ko bàyyeele baag si ci Cheikh Moustapha Mohamed mi, te lépp yàlla na yàgg. Loolu nag lan ci jublu mooy buñ fi agsee jëmm ju mel ne moom mii di bàyyi Sëriñ Jaw, nu baaxee nu ci lun mën a yóbbaloo ngir mu nammunu. Loolu bokk na ci sababu gu ñëw fii. Waaye loola day nii ko sëñ Abdou Ndiaye waxee, ame nañ ci lu koy suñ jot, dolli ko nan ci bu baax ci pas-pasam ba, ci pësséefam ba, ca yitteem ja, ca xër ga, ca farlo ga, lépp gis li mu wax mooy loolu. Bari woon na yitte lool, farlu woon na lool, xéroon na lool ci sëriñ bi, amoon na pas-pas lool, amoon na pësséef. Yaakaar naa yooyu génn ko. Kon li fi wax nun ñëpp jariñu nañ ci, yàlla na ko yàlla fayal. Ñoo ngi ñaan ñëpp ñaan sunu boroom bàyyi sëriñ Jaw Mansour fee mu nekk ci Cheikh Moustapha, yàlla na fa sunu borom dolli ay ngërëm ak mboolem njaboot ga fa nekk gépp ci barkeb Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké. Bu loolu jàllee nag, nun noo ngi gën a feddliwaat sunu laxasaay bu baax ci fas yéene roy ci seenu doxin, ndax loolu bokk na ci li nu tax a jóg. Roy dafa am solo lool. Loolee ñu wax ci sunu maam sëriñ Mansour Diaw ba ci bay sëriñ, Lépp génnut pas-pas ak pëseef ak dogu. Loolu nag lañ bëgg jataay bu mel nii bu ñu ko defee waaway rikk mbooloo mi. Képp koo xam ne boo fi bàyyi ko di dellu ci kër ga, boo mënta jàpp lépp it, boo mënta jàpp lépp, jël ci rek benn wala ñaar nga gànnaa yoo ko roy ci Baye Sëñ Jaw, roy ko ci pëseefam ak bëggam sëriñ bi. Loolu la ndaje yu mel ne loolu lay jariñ. Bu kenn dellu wax ne ndaje mi day xumb na wala neex na wala nangam nangam, déedéet. Neex na gi mooy liñ fi wax, nettali fi ay jaar-jaaram, ñu gaaw kenn ku ne nga fob ca la nga attan te tàmbali caa dox dolli kooko ngir kii nun fi Yàlla bayil mu nekk ak nun mu Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké. Course boobee mag ña doon daw, nun ñi it nu fas yéene course bii ci Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké la ko sëñ Bay Fallou daan waxe, bëggun ci deuxième waaye ci première yi rek lañ bëgg a nekk. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Cheikh nag, sëñ Cheikh Diaw, sa taxawaay ci Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké nattab lu wër ne seet na xolu Baye Sëriñ Diaw lool. Ndax man de jàpp naa ne bu fi nekkoon it nii ngay doxee rek lay doxe, ndax pas-pas nga koy defee ak pëseef ak yéene ju kawe yàgg ñi ngi ko àndal, say taalibe ñi nga xam ne yaay seen jëwriñ, ba Cheikh Moustapha ràññi leen lool ci pas-pas, ràññi leen ci pëseef, ba tax mu di leen jox ay ndigal yoo xam ne lum ci mën a doon nam ko bëggee rek ngeen koy defee. Kon loolu noonu la ci ñaanal sun borom mu yàgg lool. Man de bu ñu ma doon laaj kër Baye Serigne Diaw, dëgg-dëgg kër Baye Serigne Diaw, bu ñu ma ko doon laaj ci ñaari baat laa koy tontu, ndax man Baye Serigne xam naa ko bu baax, jaxasoo naa maam moom it nag wax dëgg nag, ndax mook sunu waajur dañoo jaxasoo woon lool. Maam sëñ Mansour Diaw it noonu la meloon ak Serigne Siré, yaakaar naa tudd na ko doom sax, waaw bu ma yàgg tudd na ko doom, ma ngoog sëñ Mansour Diaw tudd na sëñ Siré loo doom. Kon bu ma nee xam naa dara rek, kon am naa lu ma ci xorxoral. Waaye buñ ma doon laaj day kër Baye Sëñ Diaw, damay wax ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi haysu warat. Loolu man jàpp naa mooy seen mandarga, bëgg sëñ bi cofeel gu dara desut ak lépp lu mu leen sant ngeen daal koy def fasaasa. Man de xawma ci ab ñetteel ci lool. Bëgg sëñ bi lool ba mu fees seen xol, waaye lu mu digle it ngeen daal koy def, te loolu sëñ Tuubaa moo ko digle. Ba muy wax sifaatu sadiqil murid, ñaar yooyu la jiital, as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi haysu warat. Kon loolu tam bokk na ci li nga xam ne noonu danañ ko fi jële, fas yéene ko roy ci yéen te fas yéene dox itam ci jéego yooyu insha allahu taala. Kon nag noo ngi soññ ñëpp di ahibaul xadim li nusrati diinil xawim, te buñ ko waxee ñëpp dugg nañ ci. Keroog ba ko sëriñ bi joxe ndigal, kenn jiitu wala ci, kenn jiitu wala ci, kenn jiitu wala ci. Nañ ko santaane rek nga ko daal di defee, jël ci lim bu bari ci ay carte, lépp lu ñu woote ak lu ñu doxit kenn mënu la ci. Kon nun nan fas yéene feddewaat sunu loxosaay te xam ne Cheikh Moustapha day ñi war a ànd ñëpp nos na leen te boole na leen. Ndax sëñ Modou Moussa wax nañ ne daana wax ne kenn ku ne sa ndaba ngeen nii di tege, waaye bal ma laa jublu ci seen mbir da ngeen a boole seen bopp ba doon benn. Sëñ Moustapha bii nag moom bi liggéey bi tàmbalee rek sëñ Tuubaa da ko dimbali rek ñëpp doon benn. Moom ab liggéey bi mu koy tàmbali daa fekk dab yi moom lépp tege ba mu duy ko ba noppi, mu door a tàmbali liggéey bi. Xaaru ba digganu liggéey bi door a seet ku ne su ndab lam cay def, waaye dañ koo dimbale loolu. Moom loolu la am, dab yëpp da ko duy ba noppi nag door ñoo sant lim nuy sant. War ko sant baax a baax Cheikh Moussa moom it Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci dara ji sëñ Tuubaa te wéral ko, nu yàgg ci gannaawam bu baax a baax. Kon li may koy tëje mooy yéen ñi nga xam ne kër Baay sëñ Jaw, kër sëñ Mansour Jaw mooy seen buntu ci sëñ Touba, di seen buntu ci Cheikh Moustapha, na ngeen góorgóorluwaat baax te farlu nag, te farlu. Farlu mooy saa sone rek nga taxaw temm ci ndigal lu ñëw rek nga bokk ci ñi ci gën a ràññiku. Loolu mooy farlu. Damay bëgg andi benn xisa bu gàtt boo xam ne loolu laa ko firndeel ci xam ne kër gii ngeen nekk ko fi farlu, fii ngeen ne ko kër Baay Sëriñ Jaw gi ku fi ne te farlu te topp ci ndigalal kilifa yi la mag ña doon am ak gaa yu baax ya, incha allah des na ko teg seen loxo. Lii nag waxuma ko nii rek ngir bëgg leen wala xel mu rafet, déedéet, dama ko teg fa wér.
Fi ma ko teg mooy daf caa bokk ci li ma ca mën a nettali nag laa wax, ak yeneen yu ma ci xam nag. Waaye benn bi may nettali, soxna yi yéen na ngeen ko gën a déglu, na ko ñëpp déglu, waaye rawatina yéen soxna yi, rawatina yéen ñi kër Baye Sëñ Jaw di seen bunt. Dafa am genn gàmmu, damaa fàtte at ma de, damaa xamul 90 la xawma 91, waaye ñi mën a fàttaliku mooy gàmm gi Sëriñ Mohamed waroon a gàmmoo Louga ci gàmmam yu mujj yi, te toog ba ngoon ba yàgg ba far mujjul dem. Xam naa Cheikh si gaay ko fàttaliku rek Louga gii. Booba sëñ Ma Ndiaye Assane bañ ne ginnaaw suba la gàmm, woolu na ma fa, ma dem fa, ma dem Louga fekk ko fa, dellusiwaat. Ñu waaj waaj taayu kawe di xaar sëñ Mohamed ci bisu gàmm googu. Sëñ Mohamed xëy di waaj di waaj ba yàgg mu yebbi. Ba bëccëg ñu dem ba takkusaan, ñu defee ne day kii, mu daal di far génn ci keppaar gi, keppaaru kër Cheikh Mbay gi, Cheikh Mbay. Ñu loolu basanga génnee ataaye yi, ñu tàmbali di warga. Dégg nga, sëñ bi farul dem, ndek mu toog foofu sol lu rafet, mel melokaan woo xam ne boo gis sëñ Mohamed day mel ni kii daal sëñ bi tey laa ko mos a gis. Ña fa toogoon it bëriwut. La tax maam tawfeex jotaay booba nag, ci takkusaan googee bàyyi sëñ Jaw dafaa yónnee ndaw, ñàkkul kam yónnee woon ci jabar gi mi ngi fi, ne ko daa am taalibe bu taalibeem bu wàcc liggéey, mu bëgg mu taxawu ko. Mu taalibeem bu wàcc liggéey mu bëgg mu taxawu ko. Kookee doon ñëw sax mel na ne leeral na Baye Bass ne ko jaar nañ ci sëñ Mohamed sax, waaye sëñ Mohamed nee na na nga ko taxawu, waaye Baye Sëriñ it nee na nga taxaw ko ndax taalibeem yi yaa leen daa taxaw. Yàlla dogal bi sëñ Bass di dem mu ànd ak man ca oto ba, ab C104 baas la boo xam ne baasuñu oto ba. Fàttaliku leen gàmm, man naa fàttaliku baax gàmm googu. Bi ñu àggee ci armeel yi, armeel yii ci pekk jumaa ji, ñu julli timis ba noppi. Biñ àggee sëñ Bass taxawu ko, waaw boobu timis day bëgg jot comme waxtu wi nii rek. Sëñ Bass daal koy taxawu ba noppi ba sëlmal. Léegi nag bi ñu sëlmalee ñu daal di fa soxna sa di yóbbu ci biir barab yi. Sëñ Bass ne ma bi ñu doxee ba tollu teen boobu ñuy wax teenu bés gi, sëñ Bass ne ma Moustapha, ma ne ko Mbacke, mu ne ma góorgóorlu day baax na lool. Ma ne ko ah, ma ne cal. Mu ne ma gis nga soxna si taalibe sa bay sëñ Jaw bi, ma ne ko ah, mu ne ma ak amul cër ci yàlla soxna sos yi, wallahi asim. Ma di ko déglu rek, mu ne tekk ba yàgg mu ne ma xanaa da ngaa gisul sëñ Cheikh Mbacke? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñëw na ci julli gi de, talib bay sëñ Jaw kooke sama bàyyi ma ko wax. Mu ne ma gisoo sëñ Cheikh? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma sëñ Cheikh ñëw na ci julli gi. Waaw léegi ma ne kon man koo xam ne jigéen la, fañ koy tërbiye woo lañ ko defal ci garaat ba jaral sëriñ Cheikh Mbacke mu ñëw ci, te sëñ Cheikh ba mu làqu ak boobu kenn xamul kañ ma ñu koy taxawu te muy jigéen, sëñ Cheikh ñëw taxaw ci sàppe ga. Waaw kon moom ki ko doon tërbiye mooy kan? Fi mu doon tërbiye mooy fan? Kon xam leen li ngeen am te xam ne lépp luñ mayoon mag ñi dara jombu leen ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale, di jiital ci ab nuyoom ak ziyaar Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed, di ñaan sunu borom dolli ko yàggal ci sunu kanam, di sant yàlla bu baax ci jataay bu am solo bi nga xam ne ci ndigalam la amee, waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi di ko teg ci loxo Baye Serigne Diop mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bii di Ahibaahil Khadim ci Touba, ak soxna Maam Boussa Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñi soxna yi. Waaye di ci ziyaar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, muy kilifa yi ak soxna yi, bàyyiwul kenn. Di sant yàlla ci jagle gi nga xam ne jagleel nañ ko jataay bi Baye Serigne Diaw Mansour, ci pësteef bi nga xam ne jataay bi wane na ko, ak yëkkatiku gi nga xam ne yëkkatiku na ko ci yitte buñ yitte woo jëm ci sëriñ bi. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Baye Serigne, mu ziyaareel ko sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne yéen lay xoole Cheikh Moustapha ci jataay bii, seen ndigalit la ciy déglu, seenu bëgg la ciy sàkku.
Kon lépp lu mu ciy jëf ak a wax, yàlla nañ ci dëppook seeni ngërëm, ndax biir na ko ne bu amee seen ngërëm ci jantub tey, sunu borom dogal na ne ca ngërëm loolee la làqee ngërëmal Cheikh Moustapha. Mi ngi sant yàlla bu baax. Pësteefu Baye Serigne Diaw Mansour bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane it, moom yàlla moo ko bindee noonee mu mel, jaarale ko ci waajur yooyee, melal ko noonee mu mel. Moom Baye Serigne Diaw Mansour daana wax ndokk bañ ca jiitoo. Serigne Mbacke Soxna Lo Mohamed xel kom ji ko Serigne Saliou Mbacke njëkk a jox, daa jógee kër Serigne Saliou wuti Ndakaaru. Ba mu dikkee booba daa fekk Baye Serigne yaram wi xaw a sutante, mu nekk kër Serigne Bass war a jëli rendez-vous. Laata Serigne bi dem ca docteur ba, yëg na Serigne Mohamed fanaan si na Ndakaaru, mu ne naa xëy dem ziyaare ji ko. Bi mu dikkee gis Serigne bi ziyaare ko, Serigne bi dana ko ah alhamdulilah, ci Serigne Saliou laa jógee, damaa jox ab liggéey ci dëkk bu ñuy wax Xelkom, yow laa njëkk a gis. Baat boobu dafa daal di def àll Baye Serigne Diaw Mansour mujjul jëli rendez-vous, giseewut ak ab docteur. Ba mu jógee ca Serigne Mbacke Soxna Lo, oto ba mu njëkk a jot di ab taxi, ca la dugg ne ko Xelkom laa bëgg a dem. Oto ba mu duggoon jógee kër Serigne Bass delloowu ko Touba, sëñ Bass da ko dabee njaareem ak i bagaas. Sëñ Saliou, sëñ Mbacke dana ko alhamdulilah rabbil alamin, Serigne Saliou laa jógee, damaa jox Xelkom te yow laa njëkk a gis. Nee na baat boobu moom da ko aalal ba nga xam ne ba mu jógee ci Serigne Mohamed, oto ba mu njëkk a jóg di ab taxi rek dana ko Xelkom laa bëgg a dem. Dañ koo dab ak bagage yi ci njaareem. Muy koo xam ne mënee suta xam wàccuwaayam ci sëriñ bi. Baye Serigne Diaw Mansour bu masaan jëm ci sëriñ bi, du bu yegsee Taïf xamatul ci boppam dara, day jaxasoo. Ci ak mujjam sax daraan wax ne bu ñu yeggee na ngeen déglu lu sëriñ bi wax, ndax bu ñu fi jógee ngeen mën ma koo nettali. Baye Serigne musta xam lu sëriñ bi sol, melokaanu sëriñ bi ci col Baye Serigne musu koo xam, ndax musu koo xool. Mujjam bu jàkkaarloog sëriñ bi day jaxasoo, day tax gumbalu, xamatul ci boppam dara. Bu génnee lay laaj lañ doon wax. Moom daal genn kàddu, sëriñ na nga def, bu ko xasee ba wax noppi naa xam ci àdduna dara. Baye Serigne Diaw Mansour moom moo njëkk a jox sëriñ Mbàkke Soxna Lo fas aw naaru góor. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo fas yu njëkk a war ci àdduna, Baye Serigne Diaw Mansour moo ko jox. Ndaw lam yónni woon fekk ko Dar Rahman, ndaw la ba mu dikkee ba bu ko waxee ndax Baye Serigne dana ko xoolal ci wuddu fas yi bi la gënal nga jël ko yut ko, moo ko njëkk a jox aw naaru góor. Cheikh Moustapha Mohamed ñëw na Bustaan Jaw yoon woo xam ne jàmbaaruk Baye Serigne la doon waxtaane ba àll dikkal ko, keroog dàll ya mu soloon da ko faa bàyyi. Baye Serigne Diaw Mansour bokkut ak dàll yee ab lal, daa tëdd ci suuf, dàll yee nekk ca kaw lal ba. Ba mu xëyee la joog a jox ndaw ñu yut Cheikh Moustapha ay dàllam. Kon Baye Serigne fa mu nekkoon doon fa yëg boroomam, moom foofa fa mu nekk xam na ne liggéeyal yàlla rek am njariñ. Ndax bi Sëñ Mbàkke Soxna Lo ñëwee fii ci barab bi daa wax ne ku fi dugg suñ boroom jéggal la say bàkkaar, waaye daa wax ne ku ñam ci ñam wii ñu koy defaral suñ boroom jéggal la, waaye daa wax ne fii mu jógee du fa fekk, bàyyiwu fi ku ko gën, te fa mu jëm du ko fa fekk. Te loolu la Sëriñ Touba waxoon baayam. Baye Serigne noonee mu meloon dogalub yàlla la, yàlla na ko suñ borom fayal. Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy jëwri ni kër Cheikh Mansour Diaw, xalifab Cheikh Mansour Diaw, di xalifab Baye Serigne Diaw Mansour, ñun de bir nañu ne gàccaalul Baye Serigne ci ab liggéey, te wóor nañu ne bu Serigne bi dellusiwaatoon bu doon xool di sëngëm day xool di teen, ngir Serigne Cheikh yëkkati na ja kër gi, yëkkati na liggéey bi. Ndax Baye Serigne ay néegi ñax la daan takk di joxe ay enveloppe, waaye Serigne Cheikh day joxe enveloppe di tabax ay kër. Kër gi Cheikh Moustapha njëkk a jox Serigne Cheikh, jëlee ko ci ndigalu Serigne Sidi Muxtaar, muy kër gi Sëñ Sidi Muxtaar njëkk a def kër Serigne Touba, Serigne Cheikh moo ko liggéey. Cheikh Moustapha fee mu dëkk ci niboo ji dëkkal fa boppam, Serigne Cheikh moo ko liggéey. Kër gi nga xamante ni ne moom la Serigne xalifa Cheikh Mamadou Fadal, Serigne Abol Baraka dëkkee fii ci Ndindi, Serigne Cheikh moo ko liggéey. Te kër gu ci nekk la mu ca def jéggi na 70 million. Kon yokku na li nga xamante ni ne moom la sëriñ bi doon def. Waaye positif boobee ak bëgg googee lenn dong la ciy sàkku, muy jërëjëfi Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed jam koy wax. Kon mi ngi leen di seedeel ne moom de mbégteem ak xalaatam mooy waxtu wu ne na Cheikh Moustapha di wax jërëjëf rek. Baye Serigne Diaw Mansour musta toog ak Serigne Moustapha Gaye ci ak basang, waxuma laa ci mat laa.
Musu koo jox loxo kase. Foo Sëriñ Moustapha Gaye masaan toog, Baye Sëriñ day toog ci penkam, waaye ci suuf lay toog. Waaye bu Cheikh Moustapha toogee ci matelas, buñ ko lalalee basang mu toog ci, bu sëñ Moustapha Gaye toogee ci basang mu toog ci suuf. Noonu la ko defoon, defoon ko ñu ko jiitu. Daana wax ne sëñ Moustapha Gaye waaw rek laa séq ak moom, waaw lu mu ma wax waaw, lu mu bëgg waaw, lu mu ne sëñ bi nee na waaw. Kon Baye Serigne sëñ Cheikh Diaw Mansour nee na Baye Serigne Diop mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Moom de soññaan ngeen ko, yokkaat ngeen ak laxasaayam. Pësteef yi da ngeen koy yokkaat ngir xeeñtu gi ngeen di xeeñtu ki kër gi ak pësteef bi fi ne, loola da koy yokk ab soññee. Mu ci soññ mboolem ko yaakaar Cheikh Mansour Diaw ñu takkaat sunu laxasaay te fas yéene nag la sëriñ bi waxoon. Baye Serigne da daa waxoon ne course bi ma soxla soxlawuma ci deuxième, te yaakaar naa course ku ci nekk soxlawoo ci deuxième, première rek ngay doon. Sëñ Moustapha Gaye daan na wax ne Serigne Cheikh Diaw Mansour de nekkul deuxième, première rek la, ndax lenn lu fiy ñëw te mënu ci amu fi. Baye Mbacke Gueye ngàcc it loolu lay wax, yàlla na yàgg te ñu ànd koog moom. Kon Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na yéen ñi yaakaar Cheikh Mansour Diaw, yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour, mi ngi leen di soññ ci 4 mars gii di ñëw. Nan ci wane luñ dawut wane ci pësteef ak yëkkatiku. Commission culturelle bi nga xam ne àllarba ju ne dañuy jàngal Baye Serigne Diaw Mansour ay kaamil, Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di soññ ngeen tàmbali njàngu alxuraan mi, te waxtu wu bis bi dikkee nañu daal di teel a xëy ànd ak liggéey waa Ahibaahil Xadim ci liggéey boobee te jiital njàngum alxuraan mi. Nee na moo ko gën a ñor ci lépp lu mën di doon. Kon nee na mi ngi ci soññ ñëpp. Ginnaaw loolu nee na mi ngi leen di soññ ci màggalug ñetti fanu baraxlu gi nga xamante ni ne Soxna Xadi Fatma daa waxoon ne Serigne Diaw Mansour de ba ma ñàkkee Serigne Cheikh gis ko dafa mel ne Serigne Cheikh a nekk sama kanam, ñàkkatuma dara, xalaatutuma dara, ndax lépp lu ma doon xalaat Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Diaw man Serigne Baye Serigne Diaw Mansour mu ngi ma koy defal. Serigne Cheikh wax ne keroog ba Serigne Baye Serigne wàccee, Soxna Xadi dafa jàkkaarloo moom ne ko ñàkkuma ci Baye Serigne dara, ndax xam naa ne lu Baye Serigne masaan def ci sa loxo bi la jaar te yaa ko daan def, kon xam naa ne lépp lu war ci sama kër gi danga ko def. Kon Serigne bi nee na ñetti fanu baraxlu képp ku yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour lañ daan def muy bale mbaarum Daaru Xuddoos ak penc ma kër Soxna Xadi, nañ ko tàmbale ci sunu liggéey màggal ga, lépp luñ ci def loo ñu def ko ànd koog waa kër Soxna Xadi Fatma. Nee na mi ngi ciy soññ ñëpp. Baye Serigne, Serigne bi nag kàddu yi cant ak ngërëm la ma jottali loo woon ne ma naa la ko jottali. Nee na fu cant yam fa la ak cantam tàmbalee jëm ci yéen. Mi ngi leen di sant di leen gërëm, di am mbégte ci jataay bi, di wax ne Ahibaahil Xadim la mu ca doon joxe ndigal ca tàmbali ba fu fii ñuy wax ak yéen, loola lay jottaliwaat. Mooy bu ci kenn man waa kër Baye Serigne Diaw Mansour nañ jël ci carte yi jaay ko, ànd ak ñoom ci liggéey bi, fu ñu woote ñu wuyu fa, luñ leen def loo ngeen def ko. Kuréel bi nga xamante nii ne dañ leen a joxoon ndigal ñu ànd ak kuréelu Ahibaahil Xadim ci xasida yi ak alxuraan ji, mi ngi koy soññewaat, ñor na ko lool. Kon nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp suñu borom ci barkeb Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Képp ku fi teew loo fi indi ci ay ayib yàlla na ko suñu borom saafara. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu su ne say nopp, wala képp koo xam ne déglu woonu, ngërëmal Cheikh Moustapha xaj na fépp, yàlla na ko ñëpp bokk te ñu ànd ko ñoom. Serigne Cheikh Diaw li ma waxoon ëpp na loolu, waaye sama lott ak sama ñàkk a wax ak ñi fi jiitu li ñu wax nga xam ne dafa gëlëmal sama xel moo tax mënatumaa wax, waaye ci ndimbalu sëriñ bi, sëriñ bi nee na sant na ñëpp gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmad, xam naa kon fu waaye toll mu taalal wax ji moom kenn mësu doon daal ñaanal lañ bëgg. Waaw, nañ ñëpp tàllal seen wax te ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi, ñaanal sëñ Sama, ñaanal kilifa yëpp yàgg fi, ñu yàgg seen ginnaaw. Amiin amiin, fu waaye toll ma nga wax amiin.
Xanaa di bàyyi dëkk yi jooy ba seex ferale. Tey noo ngi saf ay talaa biir yuy warom di yafal. Te xar du jaawale kenn ak waa ja koy farale. Moo tax ñu ràññee ko ak mboolem ñu baax ci donoy. Bii xut bu rakk ak mag ak baay mooy ki leen yorale.